Ngir ñaari wàlli yi ñoo ko séq, lee tax mu doon garab gu sax gu seqi. Baarama daa bindi araf ci jaww ji, Fallu ma daa joxoñ mu taw ci jaww ji. Sëñ Fallu kenn du sikk ak wilaayaam, sëñ Baara kenn du sikk ay karaamaam. Ne Fallu yaa ma jëkk tudde nag doom, ci bokku gi danaa ko def ni sama doom. Danaa ko yor, danaa ko aar, danaa ko yiir, danaa ko def am mbër mu wecci fukki mbër. Danaa ko yor, danaa ko aar, danaa ko yiir, danaa ko def am mbër mu wecci fukki mbër. Lee tax ba sëñ Fallu fu mu masaa jëm, danaa na Baara jiitu nekk ca kanam. Cheikh Abdou Khadir musli yéeg minbar bi, te àndul ak Baara mu yor dokkam bi. 23 at lii duy caaxaan, yow ndey ji seex nga yaa ngi tëdde njaaxaan. Sëhru ramadaana ma jublu kooka, fii laylatil jumaati kookaay kooka. Am naa yaqin Seex Fallu moo di kooka, tey ak ëllëg te kooka moom di kooka. Rafet na am mbay bay na toolub kooka, kooka xëyal kooka mu gontal kooka. Raxmatuna faadiluna cëy kooka, salla alay ilaahu barkeb kooka. Malim fi ciy jikkoom lu néew cëy kooka, mbaax gaa dajoon jamono naw naa kooka. La dib sañ-sañ wala juboo kay kooka, Alaaji Fallu mee ko am don kooka. Am na cëram ba noppi ànd ak kooka, tërbiyu kooka sol garaati kooka. Nan xam ni Seex Bamba di kaat di kooka, Seex Mustawa di kooka, Falluy kooka.
Ki moom Cheikh Abdou Mourtada mu ñuy yëkkatiloo kàddu ci turam, waaye ci turu kilifaam Cheikh Mamadul Muntaqa, di yëkkati nuyoo bu sell di ko lekk ci loxo Sëriñ Xalil mi kilifa kër gi di kilifa njaboot gi, di ko sant di ko gërëm ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne wóotoo na ko sëriñ bi ci këram gi. Ñu ëpp ci li ñuy wax wax nañ ko fi, wala li nga ci jot a xam lu jiitu ngay ñëw ci jataay bi. Kii ñu fi ñëw bisam, ñi mu jaboote ak ñi wuy si bis bi, am na ko doon wax sànq, wax na ko, sàkku aw yu rekk nu fi indi. Ndax li mu séq ak sëriñ bi buñ ci doon wax du jeex tey. Kon xam ne dikk nañ barab bu dara nekk, buñ fi ñëwee nag li ñuy njëkk a def ak fii nu toll mooy sàkkul sëriñ Muhammadul Muntaqa mi yebal sëriñ Mahmoudan mi mu ko fi jottalil ay kàddoom, ni ko fi sëriñ Xalil waxe rek. Sëriñ bi moom jataay bu ne ka ko fa teewal mooy ka kilifa ak jataay ba, te sëriñ Mahmoudan mooy kilifa ak jataay bi. Kon ci turu sëñ Mahmoudan ñuy sàkkul sëriñ Muntaqa, murid yi ak julliti yàlla yi, képp ku teew ci jataay bi, sunu boroom nga ñaan yàlla suñu boroom gën fee yàggal Cheikh Abdul Muntaqa, sunu boroom gën koo wéral ba mu gën a mën a taxawu liggéeyub Cheikhul Xaddim bi, te bu geesoo gis ñu. Sëriñ Xalil, sëriñ baa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy taxawu njabootu kër gi ak kër gi, di gërëm say rakk yi nga àndal liggéey bii nga xam ne amu leen lu dul moom. Li ngeen ciy séentu muy tawféex ak pajug aajo, yan leen ko suñu borom defal. Nun ñii fi dikkit, li nu fi indi mooy li fi indi ñëpp, sàkk aw yiw, ndax aw yiw am na fi. Di la taatal sunuy loxo, di sàkku seen ñaan yéen it. Bu set ma koy waxtaan ak sëriñ Maamun ak sëriñ Maam Cheikh, mais ne ko li ñuy wuti da ngeen koo am ba noppi te doon ko, te lu ngeen nit nag looy wuti daje ku ko am ba noppi doon ko, boo ko réussoo war ngaa sàkku ca loolee aw yiw. Kon sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay yi ak noppal gi ngeen ko noppal ci ni leen sunu borom binde, ngeen xam ko te nekk ci guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Di gërëm mbokki taalibe yi ñu fi fekk yépp, waaye di yëkkati ab nuyoo di ko teg ci loxo Préfet mu jàllaleel ñi ko ci kilifaam yi tàmbalee ca Louga ba ca Ndakaaru. Di leen ñaanal sunu boroom defal leen sutura, defal leen tawféex. Di ñaan képp ku teew ci jataay bi rek sunu boroom faj sa aajo, defal la aw yiw, defal la tawféex, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Kon sëriñ bi, waaye ñu ngi rafetlu bu baax sëriñ Abo moom sëñ Amsatu moom sëñ Abdoulaat, ñu ngi ci jitaay bi. Amin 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 Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, sëñ Mamadou, amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, amin Mbakke, sëñ Mamadou, amin Mbakke, amin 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 amin. Maa ngi ciy fas boo fa ñëw te yàlla naa la fa fekk. Am na bis may dem Ndar Mbakke, xam nga yoonu géwél moom day dëng, daa ma dëng. Amin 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 Mbakke, amin Mbakke, amin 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 Mbakke, amin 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 Mbakke, amin. Jërëjëf, tif leen tiraayo.